Maanaam àll bi yëpp da ko daa bay te mës ta ñàkk ab dund. Lebal na sax état colonial bi fi nekkoon, lebal na leen pepp. Boobu dañ fay ñëw fii di ko leb. Sëñ Abdou Khoudoss daana wax ne ki ko doon leb si booba ñàkk déggam wolofam, bi mu ñëwee daa mel ne ku tiit, wax ne fii de pepp mi comme suuf, maanaam bari waay bi la. Nee na si boobu, xam nga boobu mooy jamonoy xeex boobu noonu, nga xam ne ñi nga xam ne ñoo leen dencoon fii ci Louga, prisonniers yi dañoo demoon ba nar a faatu ngirub xiif. Waaye ba ñëwee waa ji nee nañ boobu suñ borom daru neen da nga ko da sëñ Abdou Khoudoss daan wax, da ko wax ne ko nga dem ñu bojjal la ay sàq. Waaye waa ji ne ko moom mënumaa dem te yóbbu ma dara, moom faaw mu yóbbaale dara. Neen ñu am luñ ko bojjal mu yóbbu. Nee na ba ñëwee nag bañ bojjal ko sàq yañ ko bojjal ba noppi, dafay defar ay këyitam niñ ko ko war a faye moom, niñ ko ko war a fayaate. Nga xam ne moom ginnaaw da ko lebal état colonial bi, niñ ko ko war a faye mu bind ko ci këyit, ñëw ne ko nga signé fii. Mu ne ko loolu lu mu doon? Mais mu ne ko niñ la ko war a faye. Mu ne ko yéen ginnaaw da ngeen am ak a ñàkk di mën a ko tële kay, yéen lebaluma leen, man Yàlla mi nga xam ne du ñàkk mukk moom laa ko lebal.